Amadou Ba mënuñoo yab de, ndax dañoo bokk di liggéey. Yàgg naa jël lu mu warul jël, ma ne ko tegal ci suuf. Xam na ko. Xam na ko. Jiite na Direction générale des impôts, mayor syndicat. Yàgg naa laal lu mu warul laal. Man vérifié naa entreprise, bindu ko ay milliards, mu laal ko, bugg koo wàññi, ma ne ko boo ko laalee ma diggaale ko yow. Moom xam na. Te taxaw naa Assemblée nationale, interpellé ko ci li nga xam ne alalu réew mi la, mu salfaañe ko ngir bëgg a neex tubaab yi. Kooku di ngeen ko jox réew mi? Balaa may dee ñu ne compétence, compétence su lan? Expérience, expérience su lan? Randal alalu réew mi. Kon may lancer aussi un appel kilifa diine yi, parce que gis ngeen li ñuy wër di nga dem ci même rangeen bi rek la ñuy jëlaat, dem ci kilifa diine yi. Waaw, réew mi mi ngi en danger, dañ ñoo rax. Ana ñan ñoo leen rax? Ñun ñi newoon ñun ñoo leen rax, ñoom ñoo jekki-jekki mu mel ni xal bu nekk seen loxo, ñu sànni ñu ci biti. Ab terroriste di nga ko génne nii. Ana ñan ñooñu rax?